Un jour man ci li nga xamante ne jour boobu noonu xaw ma lu ko dal, daa def ak man ci ginnaaw la sëy ak man ba pare daanu. Xoola ci ginnaaw ci jacuzzi bi daanu ba pare toog lu yàgg ne ma kaay ma ñëw taxaw ci pagule yi. Mu ne ma xam naa ne instant bi ki nga gën a bañ ci àdduna man la. Ma noppi, ma ne pat fi ma toog parce que ñemewu ma ko. Mu ne ki nga bañ a gën a bañ ci àdduna man la, mais juste bu fekkoon ne samay jabar foofu noonu lii la ibaadu la. Man ibaadu, man wax na ma ne ibaadu la. Moo tax am na yenn yoo xamante seen yoo xam ne mënu ko def ak jabaram te moom loolu da koy soxla. Moo tax ma ne ko kon ñemewu ma ko wax, mais maa ngi wax sama xel kon lii moo tax kii mu ngi dem ci parce que ñemewu man ñemewu ma wax sax ma teg sa baat. Imagine toi lu ñuy def ci bisaab pour mu saf mante, moom loolu la ñuy def ci chocolat, yëngal ko ñi ne parce que dafay am mante. Xale yu jigéen ñoo koy defar, mais moom bu ñëwee spécialement day lii nii dafa am paquetu lii nii boo xamante ne imagine toi police Sénégal luñ nekkee luñ def ñoo ko teg wala luñ bëggul def ñoo ko teg. Mënuñoo jàpp Kya Sow yóbbu ko ne ko boo ñëwatee dañ lay téye à vie. Léegi problème bi am ñu xam ne Kya Sow xam na loo xamante ne man mi sax xaw ma ko. Kya Sow Sonko daa am ko mu teral ci fii yi ma xam. Imagine toi ba mu defee déclaration sama téléphone barki alxuraanu karim li mu jot sama dëju Yàlla la wax Yàlla bu ma am dara man sax loolu dérange. Mais xoola ñi may naan mais kii yow mën a fen. Ay xale jigéen yoo xamante ne bu nekkul woon nga xamante ne bëgguma suñu waa kër xam ne dama doon liggéey massage ñi nga xam man ragal naa bëgg naa même bu fekkee dañuy def ay témoignages kenn duñu gis. Ma ne ko mais loolu bu ngeen ko defee dañuy wax ne c'est pas vrai. Est-ce que xam nga ne Ousmane Sonko mosuma may dërëm, xam nga loolu. Après si loolu laa commencé douter ne moom ak sama patron y a quelque chose, parce que personnalité Ousmane Sonko bu ñëwee ak ni patron bi di exiger ma prendre soin de moom mënu fa ñëw te du fa wàcce xaalis.